Je rends grâce à Dieu et son envoyé sallallahu alayhi wa sallam. C'était pas évident de jouer une finale toutes les années. Et l'ASC Bokk Jëf l'a réussi cette année, mais di wax ne rek la jeunesse de l'ASC Bokk Jëf, une jeunesse mobilisatrice et mobilisée en tout cas, au-delà des résultats obtenus et qui sont merveilleux. L'ASC Bokk Jëf a un passé glorieux que la jeunesse montante veut bonifier. Donc cette année, Bokk Jëf va jouer une finale pas comme les autres avec l'ASC Cité Sotiba.
Dañoo war a teg suñu final bi, dañoo sonn, waa cosaan dañoo soxor. 92 ba ma juddoo ba léegi jëluñu coupe, Yàlla def ñu tey egg ñu egg fii final, gars yi bëgguñu ko xañ. Samba Sarr, yow laay waxal, bàyyil sa affaire forfait yi ngay jéem a dund ak ñun. Dañuy jël coupe bi de, mënoo ñoo tee jël coupe bi de, dañ koy fubal de. Amuñu lu dul Bokk Jëf, amuñu lu dul Pikine, ay doom Pikine lañ, fubal lañ gëm, sport mooy suñ cosaan. Samba Sarr, bàyyil sa yi ngay dund.
Waaw, ñu on est là sur Bokk Jëf, xam nga, di préparer final bi nii. Gis nga gars yaa ngi si final bi, xam nga, di préparer, xam nga rek mu nar a doon final bu nar a métti nag ci diggante Bokk Jëf, xam nga, ak ay ASC Cité Sotiba. Waaw, cosaan nag porté woon quoi, d'après mun a nag bañ gagné demi finale bi, mais bon, PV bi génnagul, gars yi dañ ne d'ici demain quoi. Espérons que, xam nga, dinañ jouer final bi ñun waa Bokk Jëf face à l'ASC Cité Sotiba quoi.
Salaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waa cosaan ngir Yàlla yéen te bàyyi leen nañ nag tamit ñu football suñu victoire bi war ko féete, dafa yàgg 28 ans mënuñoo fexe ba jël victoire. Ñun génération bi boobu fekk na kenn judduwul. Dimbali leen ñu ngir Yàlla rek, ngeen gëm Yàlla tuuti nag tamit. Li la tamit yéen sarax leen ñu, sonn nañ de, baax na.
Yaay, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa supporter Bokk Jëf yëpp, di nuyu tamit ASC Bokk Jëf lu ko dalee daaw ba zone, ku ci nekk ñu ngi lay nuyu, doo jox sa wàccuwaay. Te tamit di wax ni ñun ñu ngi préparé suñu final parce que gëj nañoo peinture quoi. 27 ans, 92 ba léegi dafa yàgg. Am ñoo xamante ne bu ñuy finaaloo Bokk Jëf jël 91, ñun ñu ngi nekk ay xale yu ndaw. Tey Yàlla def ñu dem ba fekkee ko lépp, ñun lu ci war incha Allah dañ ko ciy def bu mu jeex tàkk, mais lépp dañ koy teg ci wàllu cadre sport.
Waaw, wala boog maa leen di nuyu sama gars yi, maa leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, tey dañuy préparer quoi suñu final bi, dañ ko war a jouer incha Allah vendredi. Waaw, cosaan porté na réserve, mais réserve du jàpp. Waaw, ñun nag Bokk Jëf lañ dëkk quoi, ba buñ juddoo ba tey musuñ seetaan final, mais cosaan nañ gëm Yàlla, bàyyi ñun ñu dem quoi jouer suñu final, jël ko, ñu mën a béggee dem départemental, dem coupe du maire, jóge foofu dem régional, national, ñu jël lépp indi. Waaw, c'est le Bokk Jëf kii gañ ca kaw ca kanam.
Waaw, ñaan Yàlla ñu koy jël ay déwén déwén déwén. Ñii nag, waaw, maa ngi sant seen tur ak seen tant, ay ñoo Njogu Fay, ñoo Edmo, ñoo Siri, xam nga, sonn nañ si, xam nga. Waaw, bu dëgg Yàlla nelaw ñu bu leen neexoon toog, mais ñuy defar seen koñ mu rafet. Njogu muy jógee ba fee Kaolack, xam nga, loolu yëpp ñëw fi defar koñam noppalu, xam nga. Ñu ngi koy ñaan nag ñu may gudd fan, ñu fekkee final bi, ñu finalu, xam nga, Yàlla may victoire, ñu feete Pikine, feete ñëpp nag, waaw.
Ñëpp ñun la waa Bokk Jëf, waaw, di waajal suñu final. Bon, ñu ngi def suñu kéemtalaay kattan quoi. Ñu ngi ñaan waa cosaan ay Samba Sarr, seen dirigeant yi nañ gëm Yàlla quoi, ñu jégal ñu, xam nga, bu dee seen appel boobu noonu nañ xaar appelu laayeen yi léegi mu ñëw quoi. Nañ ñu jégal, 91 lañ gëj a jël coupe, nañ ñu dimbali lillahi wa rasuli, waaw, ñu bàyyi ñu football suñu final quoi. Loolu laa amoon lu may wax. Ndiogou Pay la forom Bokk Jëf.
Waaw gars yi, lii lañ leen indiloon. Ñu ñëw fi ñëwoon waa Miroir TV, ñëw seet si waa Bokk Jëf ci li ñu xam ci diggante ak porte bi nga xamante ne moom waa cosaan moom la ñuy def. Wax nañ li nga xamante ne moom mooy seen naqar ak seen li nga xamante ne moom mooy seen bëgg-bëgg. Waaw, di leen jaajëfal ci ñëw ñuy ñëw yi, remercier lañu si. Waaw, di leen naan ni kon ba beneen yoon ci ak yeneen gox yi nga xamante ne dañ fay ñëw wax ñoom it.